Mina sheytaani rajim. Muhammad. La hawla wala quwwata illa billahi alil azim. Ñu ngi dugg nag buntu juróom-ñetteel bi. Nekk ci buntu boobu laylatul hijrati, guddi gi mu gàddaaye moom Seydina Imaam Laay, wa fitnati shayatin, ak fitnay seytaane ya lañ doon rambaajeek ak di yaxawe, wal munafiqiin, ak naafiqa ya, alal muminina, su way gëm ña. Wama ak lépp la nga xam ne waxaxa tàbbi woon na baynahoo diggante Limaamu wa nasara ak nasaraan yi minal ajaay bi ci ay kéemtaan. Ñu fas yéene jaamoo Yàlla nag. Yàlla na si Yàlla def sunu texe ak texe bépp ahlulaay, am waat wala xayaay, ñi nekk àllaaxira ak ñiy dund, Yàlla na leen Yàlla teg si siraatal mustaqim. Mu ne fa xamma daal di yitte woon ak sayidina sanga ba Limaamu ijratoo gàddaayam ga. Bax da duyoo fi ginnaaw gan ya, yax ni lu mu yublu ci gan ya mooy 21 nit ya àndoon ak moom te nga paru tañ doon wax seeni doléance te mu tonte loon woon ba mu jigi mu jël Seydina Isaa teg sa mbagu càmmoñ ma wàcce ka nag ne doonte maa li ma Yàlla yónni dama wax leen na leen na des muy jant tàkkusaani suuf sampalaa fa sa géej des de róori yu ba. Ah, Yàlla du sowal jant ba de na rek xale bi dafa màgg mottali li ma Yàlla yónni woon. Foofu lañ yemoon. Mu ne nag léegi nag sa guddi googa la Jibril ñëw ne ko sa borom nee na bul finaan Yoof. Lama salayna salaatul suhri, ba nga xamante ne gaañu julli nañu nag ñoom waa këram julli tisbaar ga. Yaa karama yow ali tedda ji fi saalikal yow mu ca boobale bés wax sa naasu kuli mi bàyyi laay dajale na mbooloo ma waar leen. Fa xaala ijratu asu lan bi yaay, mu ne leen gàddaay day ciru yonent la. Wa waadahum mu daha leen sawaabal mu ajir, maanaam wax leen yool bi Yàlla def si ku gàddaay ak xéewal ya nga xam ne def na ko ca. Fa xaama daal di taxaw nag baxda salaatil asri, ginnaaw julli tàkkusaan nga xat amara digle na bil wasaaya ca dénkaane ya. Dénkaane yooyu nag da lay xamal ne jël na mbooloo ma tas leen, ñii dem leen place sàngam, ñii dem leen kër sàngam, ñii dem leen kër sàngam, ñii dem leen kër sàngam. Ndax su ko defulee takka yañ leen doon takkal di leen dóor ak di leen yeew day gën a yokk. Mu tasaare njaboot gi nag. Saw jaatoo ñaari jabaram ya, Fatou Mbenga ak Farma Jóob, wa kasaaka ni ki noonu tas xabbana dem nañu ila bahlil mawaadi ca leen ni dénkaane ya kër yamu leen dugaloon. Yuusi mu nga leen di digal ñu gëm nag uk musaal ikami atte borom atte bi, mu xamal leen Yàllaay atte te li Yàlla la atte rek mooy am. Xablal isaay lu jëkk a geewe nag sara salal reñaane bi laylatil ma asaabin an laki leen ci saabaam xale la nuy néew. Falam yusirhu, waaye mbooloo ma yëgul, falam yusirhu yëguñu dem ga nag samli imi mbooloo ma. Lama ayana ba nga xamee ràjjee na loo ci Limaamu ne asaaboo ak ñi ma àndaloon saaba dem nañu ànd ak Limaamallaahi fa saayi boo na ñoom it ñu dem te dénkaane yiñ leen dénkaane ji woon. Wa ayratul xal bi ànd ak ngëlëm te xol nag tel kër lay ci googale guddi, ndax Yàlla def ko ne génnal bu finaan Yoof rek, waaye ko wax benn destination bi. Yaa ajaban woo naa kéemaan maal xaribi ànd ak tumuranke ka xiibi raayi ni ki tumuranke ak sàmm bu doon sàmm ngalaande wa jóg bukki ya yoox gaynde ya yoox taw ba sotti ñu tasaaroo. Keroog noonu la bàyyi laay mel ak njabootam gi. Xaama daal di jóg taxaw nag sayaatinu seytaane ya wal fusaahu ak góor yu kàccoor ya xat ma karoo ñu ngay fexe kufra talaamisi si weddiloo taalibe yi, ndax ñenn ñu nga leen naa ki ngeen wuy si woon daw na, kon lu ngeen fii def dellu leen. Kalsul wi bay nii mi ni ke rambaaje ga si seen diggante. Fa xama daal di yitte woon nag yu jiboon mu di daal di wuyu wo ndax wallaahi woote bi Yàlla ba la ko Yàlla ne ko génnal bul finante Yoof. Yominoo ak ñi ko gëm ba taabi oo na way toppaka la ñu bi amri laay ci mbiri Yàlla yesil isami kadi borom aji màgg.
Fa daraba ñu ngay dóor baxlu ñenni taalibe darban ay dóor min talaamisi ca taalibe ya. Wa yoo sixo ñu ngay yeewit baxlu ñenn kaydun muy pexe ànda tuxiimi sa seen beew ga ñu beew ñoom waa Yoof. Sumal wusaatu topparambaati nag ala kay din sa pexe ya li yukfiroo ngir wedduloo taalibe ya. Kii doo ñu ngay fexe fa kii doo ñu ngay fexe, waaye wasaaru mu jëne si seen pexe googu yegg xusraanan ak perte la bay neemi seen diggante, amuñu réussite. Xamoo mu nga yitte woon ak talaami si taalibe ya tilka leeli googu di guddi. Xas xat xasadoo ñenn ñaa ngay jublu baaxdul mawaadi leen ni bërëb ya nar joo ñu yaakaar sa bërëb yooyele si la sa ray mi jokko mbokk. Isbun kuréel allah isbun si ay kuréel soo asmin boromuk dogu lañu keroog bila saami su ànd ak yokkat nasrun ndax.